وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Acheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne noo ngi ci biiram, muy shahru Ramadan al mubarak. Ñaan sunu Boroom defal nu kàttan guñ ko mën a matalee ci niñ nu ko sante, te nangul nu ko te fulal nu ko, te ñu fekk ko at yu bare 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 yu ànd ak jàmm ak xéewal ak mucc ci barke Seexul Xadim. Di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sunu Boroom dolli ko wér, dolli ko kàttan, yokku fanam ba mu matal mboolem li mu naalal Sëriñ Tuubaa, yéene ko ko liggéeyal ci dëkk bi ak ci yoon wi ak ci tar ci ak ci lislaam jëpp. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sunu bopp it, nun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Dañuy wéyal rek buntu bi nga xam ne ci lañ nekkoon tey seen émission Xam Sa Diine la. Démb aju bu ñu nekk ci waxtu yi ci kàddu seen mbokk Sëriñ Mor Mbàkke. Ñu wéyal ne buntu bi ñu tàmbali woon mu jëm ci sëy ak i àtteem. Jot na jamal ñaari jotaay yu yaatu bi weesu leer doon nañ leeral bu baax a baax a baax yi xeeti sëy yi xaram ak ñi xaraama denc, moo xam yi ak xaraamam sax ba faw, moo xam yi ak xaraamam saxul, ak itam lenn ci xàq ñi sëy. Loolu jot nañ ko leer ci émission belewey, ci émission Xam Sa Diine. Ñu bëgg ñëw na sos sof ca la ci topp ci fi ñu yemoon, ñu wax lenn ci yi tasub sëy, lenn ci yi tasub sëy. Bokk na li tasub sëy mooy su fekkente ne ñaari way dencante yu dooni julit ñoo dem ba yàgg kenn ko tubbi génn ci diine, sëy ba tas na, da koy fase forsu. Su ko fase pase mu dog lay doon. Am nañu ne nag tas ga itam ci lu dul am pase lay doon, maanaam moom ba kenn ko tubbee rek la sëy ba tas, am ñu wax loolu. Kon ñaari jullit yuy dencante, su kenn ka tubbee génn ci diine, sëy ba tas na. Loolaa wax ne képp ko tubbi nag ci way dencante, sëyam ba tas cim pase, duñ toppante, pase mu dog. Am nañu wax ne booba nag tas na lu dul cim pase fu mu fi amee rek. Ba ci topp mooy ñaari yéefar yuy sëy, suñ bokkee tuub nag sëy ba day continuer moom. Su fekkee ñoom ñaar ñépp a maasi tuub, sëy ba day continuer, duñ ne kat bañ koy fas fasu yéefar la wala fasu nangam la, nañ ko fasaat, déedéet, sëy ba day continuer, du tee dana wér.
Su fekkee kenn ci tuub nag, sëy ba tas. Ñaari yéefar yu sëy ba yaa kenn ka tuub dugg ci lislaam, sëy ba tas, sëy ba tas na. Ndax jullit ak yéefar duñu sëy, lislaam nangu ko. Tas ga itam ci lu du am pas lay doon, mooy fu kenn ka tuubi rek sëy ba tas na, ci lu duñu di ko fase. Su fekkee jigéen jaa njëkk a tuub, sëy ba tas na. Waaye su fekkee ne waa jigéen ji dafa tuub, waa ji daal tuub fekki ko nag, moo gën a yaay ci jël ko. Su fekkee ba muy tuub dafa fekk day ci biir idda ji, kon day fay li rek. Su idda ji jeexee nag, su boobaa mu door a tuub, booba sëy ba dog na, dañ koy takkaat. Moom laa wax ne fu ñaari yéefar tuubee seen sëy ba continuer, ndem kenn ci tuub tas sëy ba, lu dul fase góor ga. Fa ndaw sa tuubi nag lu jiitu waaja tuub fekki ko nag, moo gën a yey ci jël ko, ndem ak tuubam dafay ci biir idda ja jeega dig dogam. Su fekkee góor gi nag moo tuub te ndaw sa dib catholique, sëy ba day continuer, ndax jullit bu góor ak catholique bu jigéen sañ nañoo sëy, wax nañ ko ci bindi weesu. Waaye su dee majoos la nag, maanaam ab yéefar la bu gëmul Yàlla, moom ndaw si, sëy ba day dog ba tey. Moom laa wax ne bu dee ne góor ga dafa tuub te ndaw sa nag dib catholique, sëyam ba wi ngir du ko dog. Waaye bu dee majos la nag, moom ndaw sa sëyam ba dog, waaye ndegam moom ndaw sa, su fekkee ndaw sa nag day ab kitaabiya, so boobaa te waaju tuub waa day continuer. Loolu Alxuraan ne: wala amatun muminatun xayrum min mushrikatin wala wajabatkum. Jaam bu gëm Yàlla moo gën ab yéefar ak lum leen yéem yéem ci taar mbaa lu ko niru. Ab yéefar su fekkee daf bokk na li tasu sa yéefar bu tuub fekk mu yor lu ëpp ñeent, su boobaa day tànn ñeent ñu ko soob mu téye leen, ña ca des ñépp mu bàyyi leen. Waaye day ami sart. Ab yéefari ndem dafa tuub fekk mu yor lu ëpp ñeent booba saa ci ay jabar, na tànn ñeent ñu ko soob mu téye leen, te ña ca des ñuñ mën a doon mu wacc leen. Waaye ci sartu nag dañu sart ñam dese dañuy dooni jullit mbaa ñu dooni catholique. Maa ñeent ñam téye faaw ñu doon ay jullit mbaa ñu dooni catholique, buñ dee leneen sëy ba du wér. Sartu ñaareel bi mooy ñam téye ñeent ñam téye ñaar ñu jege buñ ca am, mel ni nit ak bàjjanam wala nit ak ndeyam ju ndaw. Ba ko ñetteel mooy ñam dese bu ko ca kenn xaraam xaraamuk diine ca ñañ limoon ne ñoo xaraama denc. Su ñett yi daje rek sëy boobu day wéy. Moom la wax ne ci sartu nag ñam dese nañ dooni julit mbaa catholique mbaa lu ko may sëy ba wérut. Ba tey itam ñaar ñu jege bu ñu ca am, mel ni nit ak ndeyam ju ndaw mbaa bàjjanam, te kenn itam ca ña ca des bu mu ko xaraam de kenn rek ca ñañ limoon tey ñu xaraam. Kon limoon nañ ko lépp. Ba tey bokk na ci xaraam, xaraam na denc jigéen ngir mu dagan ci ko ko bàyyi woon ñetti yoon. Xam nga ki xas fase ñetti fase, bala ko ndaw si daganaat mooy day am beneen boroom kër ba tas foofa. Waaye ñaari boroom kër dañu bañ na mu doon mu jublu ci loolu takk, mooy da ko takk ngir daganal ko kee ngir mu mën a takkaat, te loolu du tax mu dagan. Moom laa wax ne xaraam na koy denc jigéen ngir mu dagan ci ko ko bàyyi ñetti yoon te du dagan, boo ko defee du dagan. Ni ko ki xas ba xarmal xaj wala umra sañi tute denc soxna ca booba diir, duñ ko dencal, du dencal keneen moom itam ba keroon nag muy jeexal ca loola. Su xaj ga jeexee ba mu watu mbaa umra jeex ba mu watu, Mu door daganaat ci moom. Loolu la yéen saa sama wax ne laa yankixul muharrimu wala muhrimu, laa yankixul muhrimu wala yunkaxu wala yaxtab. Ki xarmal du maye, duñ ko may, du labat. Fu mu ko defee it dañ koy tas. Fekkee dañ ko may soxna ci biir xarmal, dañ koy tas, moo xam gannaaw wéet ga la, moo xam lu jiitu wéet ga la. Waaye xaraam ga nag nekkul xaraam gu dabbe gu sax faaw. Waaye su fekkee ne gannaaw buñ jotee lañ ko door tas nag, day jox ndaw sa canam. Loolu la wax ne ki xas ba xarmaluk xajam mbaa umra, bum denc bum deeti denc bum denc bum denc ka may labat itam. Yeneen bi ne dama ne ki xas ba xarmal it du denc soxna moom, du dencale soxna keneen ba ci watoom. Yeneen bi ne ki xas ba xarmaluk ajam mbaa umra, bum denc ka may labat itam. Fu mu ko defee danañ ko tas, moo xam itam ci wet ga mbaa lu jiitu wet ga, nanga ko xam. Xaraam ga nag du dappetoo, na jot canam donte gannaaw wet ga la tas ga door a am. Kon loolu mooy laaj ci wàllu sëy. Ñu bëgg a ñëw na kon ci laaju ci passé. Passé nekk itam benn ponk ci biir sëy boo xam ne bu ci am solo la. Benn tomb la bëgg a wax. Nekkit lu bari lool ay jafe-jafe ngir umpale gu ko ñu baree bari umpale te di ko def, yu bari di ci xew. Moo tax kon jàngale ko, leeral ko day warugar. Buñ ne fase nag mooy tàggalikoo goo xam ne ci ñaari way dencante, baat buñ tudd moo ko sabab, te baat bay tasu sëy nag ci góor gi rek la sañu jóge. Saa bu la neexee mën nga ko bàyyi. Kon su dee kiy gone ba gisagut baax it, maanaam tàmbali ko gis ba tey, mën nga wàcc saa bu la neexee. Ki jorngel mooy ki dëkkee deret wi reddi la, nga xam da ko dëkkee moom faaw kooku fu mu la soobi mën nga wàcc. Ñoom ñett seeni àtte ndem soxal na la, seete ko buntu xidda kon mu gindi la. Suñ ca àggee dañ ko leeral, am na buntu bopp muy idda, buntu bopp muy spécial. Ki nga xas fase nag ñetti yoon yooyu ma tuddoon, balaa dagan ci yow geneen góor takk ko ba tas fa te doonoo ca dara yow. Fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xata tankixa zawjan gayra. Loolu Alxuraan la. Sun moom nee nag suñ ko su ngeen fasee ñetti yoon yooyu, balaa daganaat ci yéen gannaaw ba geneen góor takk ko ba wàcc ko. Fa in tallaqaha fala junaha alayhima ay yatarajaa. Ki nga fase nag te idda ji jeexagut, saa bu la neexee mën ngeen delluwaat, mu ngi mooy te mu ngi fayli nga fayli ko. Te daganul nag ci góor muy denc soxna, waxoon naa ko ci gannaaw, ngir daganalal ko ca ko ci ñetti yoon, te du tax mu dagan ko it. Mooy li ñu tudde baare yëgoo. Xam nga baara ab baat la bu njàq, mooy baax da baatu ar la, baax da yëgoo mooy gannaaw gi yëgoo, ñu yàq ko ne baare yëgoo. Te loolu nag du tax mu dagan, loolu moo tax xàmmee la, te lu xaraam la it lool. Su amee nag buñ ko yëgee laataa ñuy jote nañ ko gaaw tas. Su fekkee fekk nañu jote ba noppi it du tee dañ koy tas. Waaye su fekkee dañuy jote mu da fekk ñu jote ba noppi nag ñu doo ko tas, dana jox ndaw sa lañ diggante woon ca can ga. Loolu laa wax ne ndegam dafay ko fase nag ñetti pase, ndegam dangay ko fase ñetti pase nag, dootu dagan ci yow lu dul mu sëyi rek ci góor geneen ba Yàlla def mu far fa tas, te sëyi ga ak tasam ga yépp doo ci tus. Te daganul ci génn góor muy denc ngir daganal ko rek ci góor gam facc.
Te mooy li ñuy wax ci wolof baara yëgoo, baara ji ab yàq la, mooy ba'da yëgoo. Loolu du tax it mu dagan, kon xam ko mbir mu xaram la lool itam, kon bañ ko. Buñ ko yëgee lu jiitu wéet ga firi ko, bu dee gannaaw wéet ga itam ñu firi ko. Bu dee gannaaw wéet ga la nag, dana ko jox lañ diggoon ca can ga. Lii la fiq wax. Kon sëyi ga day am ci anam gu bokkut ak googu nga xam ne kii mooy taamu rek denc ko ngir def ko soxna ba joteeg moom, Yàlla dogal mbir xew ca bañ fa xas bañ fa tàggale ko, nga xam ne dogal bu Yàlla la, waaye góor gu njëkk doonu ca dara, suba ca lay doora dagane ca ko jiitu woon. Loolu laa wax ne sëyi ga kon na am lu dul ci gi anam ba Yàlla def mu farfatas ci gi anam. Su luy amee soo ko bëggee nga takkewaat, booba dagan na, soo takkee mu delsiwaat. Am na pase mi ñu tudde pasem batta, mooy pase mu dog moo xam ne mëneesu ko fayli, moom bidaay mee ñu waxoon ci la bokk, te mooy fase ci benn baat, ñetti pase. Ni ko doon pasem summi ko mooy pase moo xam ne ndaw si moo ñëw jox la dara, nel dama bëgg nga may ma sama baat. Soo nangoo lam la jox rek, lam la tàllal di la ko jox nga nangu rek, jëlu nga naa fase naa la, sëy ba tas na. Summi ko li mënee su ko fay li. Ko fase ñetti fase it dog na. Ñetti fase yu teqali ko la bëgg wax, xam nga fee mooy ñetti fase yu sësal ci benn baat, waaye danga koo fase ba yàgg nga fay li, laata ide jeex nga fay li, yara ba yàgg nga fasewaat, laata ide ji jeex nga fay li, yor ba nga fasewaat, muy ñetti yoon. Xam nga ñetti yoon sësaloo wuñ, waaye ba mu xasee ñett, kon ñett yi sësaloo ak ñàkk sësaloo ñoo ci am. Fu mu xasee amee rek balaa daganaat mooy ba'da zawji, mooy keneen takk ko ba wàcc ko noppi. Ni ko noonu buñ la mayee soxna yi nu joteegu leen, laataa ngay joteeg moom nga far ko fase, dog na, mooy mënee su ko fayli. Kon yooyu mooy fase yi nga xam ne mënee su ko fayli, moom mooy takkiwaat rek. Moom laa wax ne am na pasem batta itam moo di mu dog ba doo ko fayli, moom bidaama ca la bokk. Mu dik fasem ci benn baat ñetti pase laa bëgg a wax, jéema la xam xeeti pase. Ak summi ko moo di mu ñëw jox la dara, moom ndaw sa ñaan la baat nga jël waxu dara. Tàbbi na booba dog na it, fay li amul. Ko fase ñetti pase it dog na, xamal ñetti pase yu teqali ko. Buñ la mayee soxna itam joteegu leen nga far ko wàcc, dog na, gaay yeewu leen. Pase nag am na ñeenti ponk yoo xam ne mooy tax mu wér. Mooy faaw na am koy fase, mooy bu njëkk bi, te mooy góor gi. Góor bu dencagul soxna mënagut a wàcc. Góor gi sart nañ ci mu doon ab jullit, ba muy wàcc na fekk muy ab jullit, ñaar na fekk muy mu kàllaf itam. Su fekkee dafay xale wala mu di yéefar, mbaa xel ma daal matut, moo xam dafa dof wala dafa màndi wala dafa xëm wala yu mel noonu, am paseem deesu ko jàppeem pase, ndax wax dañu wax ne antu sa ko bu ñu dégg ci jooju wax ne kon bu ne nay jullit tànd ko xelam, dofut, màndiwut, ki màndi ngir sàngaran taxu ñuy wax, ndax daa def lu xaraam, kooku bu fasee pase mi day tàbbi. Waaye ki màndi nag ci lu dagan, ndax soow mu foor dana màndal, lem am na ci yu màndal. Su fekkee danga naan fa soow nag far ci màndi ca, jubluwoo ko ci woon, naan lem far màndi, jubluwoo ko ci woon, fase ma du tàbbi. Loolu laa wax ne ta fase nag am na ñenante ponk, danaa ko lim nga xam ko, nang ko fonk.
Moo dina am koy fase mooy bu jëkk ba, muy góor gi sàrt nañ ca muy julit ba, te muy mukallafin ndegam dafay xale, wala mu weddi Yàlla mbaa xel ma kale, benn mu daf wala mu màndi mbaa mu xëm, wala yu mel noonu paseem deesu ko lim. Ñu dégg kon ci jooju wax ne nay julit te ànd ko ma xelam dofut te màndiwut. Ki mànde ngir sàngara nag taxul ñu wax, ki mànde ngir naan lu dagan moom lañu wax. Waaye ki naan sàngara bañ ne màndi na moom bu fasee kenn du ko sikk tàbbi na. Kon mooy ponk njëkk bi. Ponkum ñaare bi ci ponki pase moo di béréb bi pase mi tàbbi te mooy ndaw si. Li fekk balaa fase am day fekk soxna am fa. Sàrt nañ ca it, dañ ca sàrt ci joo jamono ne fekk buumu sëy gi mi ngi ci loxol góor gi laataa mi koy fase. Moom la wax ne ponk ba ñaareel bi itam moo di béréb bi mu war a tàbbi, moo di ndaw sa bul ko sib. Te sàrt nañ ca it jëkkër ja booba saa fekk na buumu sëy ga mag mu yor xisaa, pase ma nekk ci loxom la bëgg a wax, njëkk mu koy fase ko xam na daldi wax. Ñetteelu ponk ba mooy na fekk moo ko ci jublu, na fekk daa jubloo fase. Waaye su fekkee danga ko bëggoon a wax ne fas ndax fas wa naan na, far ne ko fase naa la, wala da ko bëggoon may ma ndox far ne ko fase naa la, ndax loolu day am léeg-léeg nga bu jubloo wax baat bi juum wax baat bee, nga xam ne njuumte la, loolu kenn du ko jàppeem pase. Ni ko noon kiñ forcé dañ laa teg fetal mbaa paaka ne la fasel mbaa ma rey la, fasel sa jabar mbaa ma rey la, nga ne fase naa ko, fase ma tabbiwut. Loolu laa wax ne ñetteelu ponk baa di nag mu jublu ko, du njumte forcé wuñ ko it tànn na ko. Njuumte la mooy mu bëgg a wax nob naa la, lamiñ watar xiis mu ne wàcc naa la. Njuumte la mooy mu bëgg a wax nob naa la, lamiñ watar xiis mu ne wàcc naa la mbaa fase naa la, kon xamal ne tabbiwul. Fu mu ko waxee ngir ko ko forcé tabbiwul. Forcé ga mooy ko teg na paaka cig putam naa ko fasel mu fase sàmm bakkanam. Ñeenteelu ponk bi mooy baat bi ñuy fasee wala boog lu ko wuutu ci jëf. Baat bi mbaa lu ko wuutu ci jëf. Mu la ne ñeenteelu ponk baa di baatu pase ba wala mu am ci jëf lu wuutu baat ba. Moom pase ma dafay séddi ko ñaari xaaj nag, am na bu ñu tuddee sariixu ak bu ñu tuddee kinaaya. Sariixu mooy pase moo xam ne baatu pase da ca am ak ci anam gu mën a doon nag. Moo xam danga ko ne kuñ fase nga wala fase wu nga wala fase naa la, ñoo ko njël noo ko mën a tuddi rek, noo ko mën a tëggee, gannaaw baatu fase am na ci rek, loolu pase mu leer la, loolu mooy sariix. Boo ko waxee sikk amul ne amul benn sikk bu ñu sikk sàkk ci ne pase la, aaji woowul yéene te mel na pase lañ ko jàppe nag, loolu dangaa yéen lu ëpp mel na. Su fekkee dangaa yéen lu ëpp mel nag, la nga yéene moom la ma wax ñaar, la ma wax ñett la. Man laa wax ne moom pase nag seddilikoo ci ñaari cër, sariixu ak kinaayatun, wax la ju wér. Sariixu mooy fase mu baatu pase am ak ci anam gu mën a doon kon pase am. Mel ni nga wax ko ne ko yow kuñ fase nga mbaa fase naa la wala yow fasewu nga. Te liy waxoon naa ko ci njëlbéen nga yëral moo di sariix te leer na nañ it xamal. Boo ko waxee sikk amul ne pase la, du aajowoo yéene te mel na pase la. Lu dul nga yéene nag lu ëpp menn, kon la nga yéene moom la bul di nen. Kon loolu mooy sariix. Kinaaya nag seddi li ko waat ñaari xaaj, bu ñu tuddee zahira toog bu ñu tuddee muxtamala. Zahira mooy nga ne ko kuñ wéetal nga ci buumu sëy, wala kuñ dañal nga ci buumu sëy, mbaa kuñ liibare nga, mbaa kuñ bayal nga. Zahira nag moo sarix ñooyam. Soo ko defee weddi ko duñ ko nangu, Muxtamala nag mooy nga wax ko rek naa ko demal wala nga naa ko soppi ko wala doxal, te xamuñ doo ci jublu. Su dee danga caa jublu am pase, mu doonam pase. Soo ko jublu nag doom pase. Loola wax ne kinaa yi seddalikoo na ñaari cër: zaahiratoog muxtamala doonu li nar. Zaahiratooy nga wax ne kuñ weetal nga ci bu mu say mbaa nga ne kuñ dañal nga. Zaahiratu sarixayam soo ko defee weddi ko duñ ko nangu, kon bul ko kafe. Zaahiratu sarixayam soo ko defee weddi ko duñ ko nangu, kon bul ko kafe. Muxtamalaay nga wax ko rek naa ko demal wala nga naa ko soppikul wala doxal. Su dee danga jublu ci loolu am pase, mu doon ko, ndem weddi nga nag du am pase. Su dee li wutu baat bi ci jëf nag ay xeet la. Lu mel ni borom kër bi day muuma, moom day liyaar, su liyaaree am pase, booba am pase lay doon. Wala muuma wut waaye da ko bind, daf bind bataaxel, te muy fekkee ba muy bind bataaxel dafa dogg ci wàcc gi, nga xam ne dogg na ci wér ci ne da koy wàcc, booba tàbbi na donte ndaw si jotu ci bataaxel ba. Waaye su fekkee dogguwu ci nag, da doon jeexi jaaxa rek bind lettre bi, li fekk ndaw sa jotagu ca mën na koo dabuwaat, waaye bu ca ndaw sa xase jot nag sëy ba tàbbi na, pase ma tàbbi na. Loolaa wax ne li wuutu baat bi nag ci jëf ay xeet la. Lu mel ne muy muuma, liyaar ga pase la, wala du muuma waaye nag mu bind ko ci ab bataaxel dogo it ci wàcc ko, tàbbi na booba donte ndaw sa jotu ca, ndem doguwul du tàbbi feek ba jotu ca. May naa la sa baat, am na ñu ko jàppe ñetti pase ci fuqaha yi, ndax dañ ko toll rek xabluki ala gharibiki. Xam nga fuqaha dañoo xab ku wax sa soxna ne ko xabluki ala gharibiki tàbbi na ñetti pase la. May naa la sa baat dafa tolloog loolu. Waaye nag ba tey mas na ko bañ jàppe ñett, ndax fii ci Sénégal moom may naa la sa baat fu ko fa waay waxe fas naa la jublu, mooy baat bi ñu fase daanaka li ci ëpp mooy fu ñu ko fase waxe fase naa la ci jublu. Kon bu ci jubluwul ñett rek may naa bañu jàpp ne ñett la. Ku wax sa soxna ni ko fasewu nga pase mu dog, waaye ñetti pase lañ ko jàpp. Fase naa la pase mu dog nga ko wax, wala fase nga fase mu dog, nga xam ne baat pase mu dog dugg na ci biir baat ba, waaye ñetti pase lañ ko jàpp. Loolu ajuwul yéene, moo xam wéet na ca wala wéetu ca ca ndaw sax. Ne woon naal saa boo déggee wéet rek mooy jote. Loolu laa wax ne ko wax sa soxna ne ko may naa la sabaat ñettale ndem wéet nga ci moom, luy sa xalaat? Su wéet amul ñu laaj la loo ca yéene rek di benn ñaar ba ñett, kon mat na ko sëkk. Ku wax sa soxna ne ko yow fasewu nga pase mu dog, xamal ne ñett ñett nga. Du aaji woo yéene itam, moo xam itam wéet nga ca ndaw sa wala wéet ga mësta am. Te sunu newoon na wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'fuuna aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatu nikah. Su ngeen fasee jigéen laataa ngeen di joteeg moom, dañ laa may soxna, fas joteegoog moom fase ko, kon moom genn wàllu can ga la ko waroon a jox 500 000 ko waroon a jox, léegi sax danga ko jox 250 000. Lu dul nag ndaw sa dalu ko jéggal mbaa bàyyim jéggal la ko, kon wàcc la, waaye bu lu ko jéggalu nag day teg ci sa kaw. Mooy ay ji ma wax léegi. Su ngeen fasee lu jiitu ngeen di laal te fekk joxe woon ngeen can ga, xaaj ba ndaw saa ko moom. Lu dul nag dañoo jéggale wala ka yor baatu pas-pas ba jéggale, muy kilifa ga. Loolaa wax ne koo fase nag te fekk wéetagoo ci moom, kon genn wàllu can nga jox ko moo ko moom.
Lu dul mu jéggal la ko ndem ab jeeg la, mbaa baay ba jéggal la bu dee ne jànq la. Kon bu dee ab jeeg mooy jéggal, moo mën a jéggale boppam, su dee jànq nag bàyyi mooy jéggale. Moo tax ma ne lu dul mu jéggal la ko ndem ab jeeg la, mbaa baay ba jéggal la bu dee ne jànq la. Ku wàcc soxnaam nag ci biir ak wéradi tàbbi na, waaye na du tee mu donn de, ndax dañ laa tere wéradi fase. Soo wéradi ne fase soxna fase ma tàbbi na, waaye boo faatu ci wéradi googu dana la donn si. Ndegam ci googu wéradi nga faatoo, waaye su fekkee dangay wér nag ca googu wéradi, gannaaw bi nga wéradi war faatu nag boobaat dog na. Waaye nag su fekkee wéradi nga ko fase ci nga faatu dalay doon. Ndax kooku dañ koy tuumaal, ndax ki fase soxnaam ci wér dañ koy tuumaal, dañu wax ne da koy iñaane Allah moo tax mu di ko wàcc. Moo tax lislaam nag téyel ko lool ne faaw yi daal la doon si du tee. Su fekkee nag des ko jox can nga, su fekkee wéetu ci woon day donn rek, waaye su fekkee jotoon na caa wéet nag day jotu canam ba noppi donn boole ca. Bu dee ci Maliki ya man laa ne ko wàcce soxnaam sa ci biir ak wéradi tàbbi na, waaye nag du tee mu donn de. Ndegem ca googa wéri dem la faatu nag la àtte bii di dog, nde tuuma lañ ko teg. Deesu ko jox can nga ndegem wéetu ca woon na donn rek, waaye bu dee wéet na ca kon na jot canam ba noppi donn boole ca. Bu dee ca Malikiya nii la jàpp ca. La ca topp mooy góor guñ gaaral. Góor guñ gaaral mooy góor goo xam ne nañ ko tuumaal ne daa mën lu soxnaam dara, mooy góor gu tële, góor gu tëlee sëy. Fekkee dañ ko may soxna te fekk dafa tële, maanaam dafa yomb ngir mu gën a leer, ñu jégal ma ci baat bi. Su fekkee jot naa jote soxnaam ci biir at mi, sëy ba day wéy, waaye suñ ko muñalee at nag dara xewut, dañu tas sëy ba. Loolu laa wax ne góor gu ñu gaaral ga ci moom ne daa mënut te mooy tëlee sëy ga, muñal ko menn at, kon faaw ñu may ko am at ngir mu faju. Su dee ne booloo na ca at ma sëy ba wéy, su dara nag amul ñu tas ko dootu wéy. La ca topp mooy jigéen ju boroom këram sànku, mooy tukki te kenn xamul ci moom dara, xamuñ fu mu ne, daa jekk-jekk daal kenn gisatu ko, xamuñ dara ci moom, amuñ ci moom benn information. Kon ndaw si day daal dem siiwal mbiram ca àttekat ba, ne ko sa boroom kër kat dafa sànku. Su ko day àttekat bi da ko sàkkal digum 4 at ngir mu toog muñ, waaye 4 at ni bis bi mu siiwal mbiram ci lañ koy tàmbale. Su ko dee àttekat bi da ubbi nag ab ubbi enquête. Ndax yooyu jamono da amirul muminin dadaa am mboolem réew mu ne dafay am ku ko fa toogal. Soo dee contacté ñooña, kon ne kenn kon mooy le réew mi nga nekk gëstul ma fi diw sangam ndax néewu fi. Nga ne biir 4 at yépp dañu def gëstu yooyu, information bu ñu am jot ca. Su 4 at yi mateen te xamuñ ci moom dara nag, sëy ba day tas. Su ko dee ndaw sa day tënj, day jàpp ne borom ko faat na, mu tënj ba matal. Soo xasee tënj ba matal nag, fu mu gisee góor gu ko soxla mu sëy ak moom. Waaye buñ miiraasagoon waaji nag, donte jàpp nañ ne at na ci faatu, duñ ko miiraasagoon. Soxnaan tënj nag, waaye buñ ko miiraasagoon, loolu dafa am nag at yuy wéral ne dundatut. Tama mu dem ba am 80 at. 80 at mooy ya tàmbalee ca ba mu juddoo laa wax de, waxum ba mu réere. Xaabisi yu loola wax. Abdul Wahab nag daa wax ne mooy 70 at. Xaabisi yu 80 at la wax, mooy 80 ans. Abdul Wahab moom ne 70 ans. Ñoom ñëpp ci ngir ay kilifa lañ ci ngir mi. Yaa bis ba mu juddoo lay tàmbale. Moo la wax ne koo xam ne nag boroom këram daa sànku ba xamutuñ dara ci moom, bu mu tonku.
Na daldi siiwalu mbiram ca attekat, ñu daldi koy sàkkal digum ñenanti at yu tàmbalee bis ba mu siiwalu mbiram, te attekat ba daldi ubbi enquêtam ci gëstu jëkkëram ja réew ya fum ci tag ba dig ba ak gëstu ba mat mu lënt nag, na sëy ba tas ta ndaw sa teñjit ba matal, te fu mu gisee góor gu ko may guróom mu jël. Te buñ miraasagun ka sànko nag ludul mu am ci ay at lu war lu wéral ne dundatul. Te buñ miraasagun ka sànko nag ludul mu am ci ay at lu wéral ni dundatul, te mooy atam yamat 80 fukkam. Ñeneen ñi wax ne mooy 70 fukkam yu tàmbalee bis ba mu juddoo lañu wax, waaye waxuñ bis ba mu sànku bum la nax. Am na ci xeeti passé itam passé mu tudde passé moom loo, pasem moom loo, pasem moom loo wala pasem tànn loo. Bu njëkk ba mooy pasem moom loo, maa nga wax sa soxna ne ko may naa la tey sa bopp cim pase, soota seetalu la soob, wala boog ci fase wala ñàkk fase. Tànn la su fekkee da ngay fasewu nga, su fekkee da ngay tànn bañ ñàkk fase nga tànn. Ne ko loo ci tànn mu may la ko. Soxna si ndem dafa tànn fasewu, dafa ne fasewu mooy li ma soob, tàbbi na fase ma, tàbbi na. Meneen mi nag mooy nga tànnloo sa soxna ne ko tànnloo naa la li mu say pase, mel na pase ngay fasewu wala ñaar wala ñett, wala sa bopp ngay tànn. Tànn ga day yàqu su tànnee menn pase wala mu tànn ñaar. Ndegam daa tànn ne tànn na sama bopp na ñetti pase la, te lu dootu ci sañ dindi lenn. Loolu laa wax ne am na ci xeete pase nag moom loo ageen manees ageen maneen mu mel ni moom di tànn loo. Am na ci xeete pase nag moom loo ageen maneen mu mel ni moom di tànn loo. Bu njëkk bay nga wax sa soxna naa ko rek may naa la tey sa bopp, seetal lu la jég ci fase woog safaan ba, seetal lu la soob ma may la loolu. Lii ma wax doonu li soob. Soxna si ndem tànn na wax ne fasewu mooy li ma soob, tàbbi na, bul ca kersawu. Maneen moom mooy nga tànn loo sa soxna wax ne tànn loo naa li limub say pase, ndax menn nga tànn wala ñaar ya wala sax sa bopp ngay tànn, waxal léegi lu sax. Tànn ga day yàqu su tànnee menn wala mu tànn ñaar, ndegam daa tànn ne tànn naa saa bopp ñetti pase la, te loolu doo ci dindi lenn, raw na la. Su dee ku njëkk gi mooy ki nga moom loo woon, su dee paseem bañ koy moom loo, su fasewoo menn menn sañoo koo dindi, lu ëpp menn nag nga sañ koo dindi. Su ne fase woon naa ñett, so ne nga ne ko déet nag benn menn laa wax de, ca saasa fa nga ko déggee rek mu wax nga dindi. Bu ne fase woon naa ñett rek nga gaaw dindi ko ne menn laa jublu. Ndegam yeexe nga ko nag, yeexe nga dindi nag, dootoo ci dindi dara. Loolu laa wax ne su dee ku njëkk keela muy kiñ moom loo, su dee pasem bañ, su dee pasem tànn bañ koy moom loo, soo fase woo menn sañoo koo dindi, lu ëpp menn nag nga sañ koo weddi. Fasaasa fa nga ko dégg rek mu wax ne man fase woo naa ñett, nga gaaw fomm ko kon ne menn laa jublu, ndegam yaxe nga ko dootoo ci dindi dara, yooyu xammi ko. Kon ñu ñëw nag ci fayli. Fayli mooy soxna si nga fase sa xel nekkaat ci nga bëgg koo jëliwaat. Kon ko fase pasem fayli, pase muñ mën a fayli, ndax li mën naa pase yi nga xam ne mëni su ko fayli, kon sañ na ko fayli balaa tabbi ci ñetteelu mbërëgam. Kon fayli day weesu.
Ci moom su fekkee na xidda ji jeex na rek, fay li weesu na ca, boo ko bëggaatee takkiwaat lay doon. Pasem fay li kon mooy mépp pase moo xam ne yées na ñetti pase, yées na ñetti pase te du summi ko te yoon tasu ko, menn pase mu dog itam amu ca. Kooke li fekk xidda ji jeexagul manees na koo fayli, ndax buum geleen boole daggagul. Moom laa wax ne ko fase soxnaam sa pasem fayli ma nag, kon sañ na ko fayli lu dul mu tàbbi rek moom ci ñetteelu mbërëgam ci am pase, kon fayli day weesu ci moom mii, kon fayli day weesu ci moom mii ko fase. Te pase moom fayli mooy mépp pase moo xam ne yées na ñett nag ci ay pase, te it du summi ko te yoo nit tesu ko, menn pase mu dog itam gungewu ko, menn pase mu dog itam gungewu ko. Kooka li fay xidda jamang ca jeexagul manees na ko fayli nde buum nga dogagul. Fayli nag faawu day ànd ak yéene, yéene ak wax, wala su ànd ak waxin mu ànd ak yéene rek. Ndegam da ko fas ci xolam rek jëli ko, teewut fayli ga wér na donte boolewu ca wax, ndax diggante jaam bi ak boromam la. Su yéenewut nag wérut, ba tey su yéenewut ba noppi jël ko, seen diggante mo boromam la. Loolu laa wax ne fay li ga nag faw mu ànd ak yéene ak wax itam, wala mu doon rek yéene. Ndegam da ko fas ci xolam rek jëli ko, fay li ga wér na donte wax gungewu ko, ndaxte diggante jaam bi ak ka bind la, su yéenewut wérut ci seen diggante la. Dem di weete ndaw sa nag te yéene jiituwut jublu ca fayli day xaraam te du fayli itam. Wut ay seere ci fayli ñaari wax rot na ci ndax lu war la wala lu ñu sopp la. Ba xam wut ku ko seere ndax dafa war, soo ko deful am bakkar, wala dañ ko sopp, soo ko defut amul bakkar. Loolu dañ caa wute, ñi dañu wax lii, ñee wax lee. Loolu la wax ne di weete ndaw sa it te yéene jiituwut jublu ca fay li day xaraam, du fay li it. Seede ci fay li ñaari wax rot na ci ndax lu war la am luñ sopp, lu war la am luñ sopp rek la loo ci wax. Ku denc nag soxna tamuy ab jànq, kuñ may soxna bu dee ab jànq, may nañ la ayub bis, maanaam une semaine yoo xam ne moom ngay ci féeteel, doo ca boole yeneen soxna ya, maanaam ay coow une semaine. Su dee jeeg la na mooy ki nga takk mas na sëy, 3 fan lañ la may nga féete ko moom door mu daal yema soxna yëpp nag. Jànq bi su amee ayu bis na daal di jëlu, na daal dellu ca soxna nga mën a ko ne jëlu ko ay. Loolu laa wax ne ku denc ab jànq na sax ayug bisam fa moom, bu dee jeeg la na jël 3 fanam te daal di dellu nag ca soxna yee ca des, te bum di jàng nag te def ko muy lu fés. Ñu ñëw ci li ñuy tudde giñoo. Giñoo ci sëy lay am, te mooy ki giñ ne dootuma jote sama soxna li feek dat sàngam, te diggante bi mat 4 weer yu mat sëkk, 4 mois, 4 mois. Tey mu kàllaf di ab julit te jigéen ji mane sa jot ci moom, te benn ngant it amu ci, jigéen ji amu ko, xanaa ju da caa jublu lor ko rek, loolu ñu tuddee giñoo. Loolu laa wax ne képp ku giñ wax du jotee teg soxnaam, képp ku giñ wax ne képp ku giñ wax du jotee teg soxnaam lu ëpp 4 weer te fas ko dal ne kaam, tamuy mukallaf di julit te kay jigéen manee sa jot ci moom ak it lu mën a doon, te benn ngante it amul jublu ca lor, moo di giñoo, te loolu nag du jëfi gor.
Loolu mooy mel ni mu wax ne maa ngi giñ ci Yàlla ne dootuñu séqalal la feeg diir sàngam. Loolu mooy sariix. Sariix mooy giñoo bu leer naññ. Kon ci bisu ngiñ ba lañu tàmbali, ci lañu tàmbalee dale lim boobu ba ca diir ba mu wax mat. Parce que ngiñam dana day muxtamala, kon tàmbali yëf ya bisub àtte bala, maanaam bu ñu ko àttee. Mel na mu ngi jàll ne duma seq ak yow lal li fekk ba diw ma ca France di ñibbisi wut, te diw ma ca France xamuñ kañ lay ñibbisi. 2 weer yu sësaloo wax ne su co dogee te matagut day tàmbaliwaat, da koy sës ba kër muy mat. Wala mu leel 60 miskin, kenn ku nekk mu jokkal ko suur añ bàllu ko suur reer, maanaam kenn ku nekk mu jox ko liibar daal ci ceeb wala ci dugub. Bu dee kon loolu mooy ñaari mudd mën a nekk liibar wala kilo. Xam bu tàmbalee lexal gi nag wala koor gi mëtagut mu jote soxna sa day tàmbaliwaat, maanaam tàmbali naa woor laata 2 weer yi mat mu jote soxna sa day tàmbaliwaat 2 weer ya. Ndax tàmbali joxe itam mudd bi ba jox ba jote 50 faqir, 50 miskin, joteeg ndaw sa nday tàmbaliwaat ci un. Loolu laa wax ne képp ku gannaawal itam kay soxnaam dootu ko lal lu dul mu kafaara ko naam, tamay mu wax ko naa ko yow ak sama ndey seeni gannaaw yem ci man, wax du ju rëy. Faw mu kafaara ko kon benn ci yii: woor 2 weer wala lexal miskin yii, te 2 weer ya faw itam mu toftaloo te benn bum jénn da koy tàmbaliloo. Bu dee lexal ga it 60 ku nekk ñaari mudd wut ko jox ko ko. Bu tàmbalee lexal ga wala koor ga it far, bu tàmbalee lexal ga wala koor ga it far mu jotee soxna sa fekk ma tëgut, faaw da koy tàmbaliwaat kon ba matal mu doora sañ ànd ga diine ko saxal. Kon foofu ci buntu boobu, kon ci jeexu buntu gannaawal dafa tasanteeg ñu àgg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Kon ñu dig leen daje incha Allah ci numéro ba cay topp. Ñu wéy rek ba tey ci li des ci wàllu sëy, ndax lu yaatu la. Ñu ngi ci buntu passé ak xiddaak yam lambo yëpp, muy seen émission Xam sa diine. Seen mbokk Sëñ Mor Mbacke doon ko def, ànd ko seen mbokk Cheikh Samb ci caméra bi. Di sant itam bu baax ñi ci jàpp ñëpp, Sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo jiite programme bi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk rési, ak ñi ciy jàpp ñëpp, réalisateur yi ñëpp, ñu sant leen. Jox leen di daje incha Allah benn numéro ci seen émission Xam sa Diine 15 fan ci kanam. Ñu ñaan koor bi sunu boom nangul nu ko te fulandu ko, fekkal na ko at yu bare bare bari. Di ñaan li gën ci ñun Yàlla na ko sunu boom defal li nu gënal. Ñaan sunu boom boo leen dimbale, boo leen defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.